Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki internet yi, yéen ñi seetaan seen site bi di Ali Imran TV, tey ñu ngi fii ci barab bu tedd bii di jumaa yi Touba. Ngeen gis mbokki taalibe yi, ndeysaan, naaj waa ngi tàng jër. Jamono jii ñuy wax ak yéen, 2h30 jot na, naaj wi tàng jër, waaye gis ngeen mbokki taalibe yi ñu ngi nii rang, ànd ak ñaq bi ak coono yi ak lépp rek ngir siyaare barabu ku tedd ki ci jumaay Seex Ahmadul Xadim ji. Ndax kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi nga xamante ni si moo woote bis bi, lépp loo xamante ni si rek daj na ko ci coono, taalibe yi rek moo tax. Kon yaakaar naa ne tey bu wootee ne ñëw leen ngeen sant le ma Yàlla, kon defe naa ne mbokki jullit yëpp, lépp loo xam ne laaj na ko ci coono ak ay jafe-jafe rek, dinañ ko jànkonteel ngir rek santale Serigne Touba boromam. Tey nag yéen a ko gisandoo mbokk yi, naaj waa ngi tàng jër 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 jër, waaye gis ngeen rang bi nii, ndeysaan, mbokki taalibe yi ñëpp ngi taxaw dékku tàngaayu jant bi ngir lan? Siyaare Seexuna Ahmad al Xadim. Xam naa ni kon damay laaj rek ñenn ci ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci rang bi, incha Allah, ñu wax ma lan mooy seen yëg-yëg ba tax tey ñu taxaw ci naaj weeg tàngaay beeg lépp ngir jëmmi Serigne Touba. Lan mooy seen motivation ak nan lañ gisee bis bi, ak bis bi nga xamante ni si dafa newoon ci contexte boo xam ne dañ doon wax mbas mi, mbas mi, mbas mi. Malgré loolu lépp, ànd ak gis ngeen Touba ni mu fees, fees del del del, fees feesaay goo xam ne sax suñu doon wax mën na ni musta feese nii. Lépp rek day wane ne rek li Sëñ Touba ne woon, sama tey ju nekk day gàcceel sama démb, màggal gi seere la ci. Kon damay doxantu rek laaj sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci rang bi, ñoom nan lañ gisee bis bi ak lan moo tax tey naaj bu tàng bi ñu taxaw ci. Salaamaaleykum sëñ, maa ngi lay ziare. Naka tey sëñ bi, yow noo tudd?
Serigne Mbaye laa tudd.
Serigne Mbaye, ban dëkk nga jógee?
Nioro Dirib.
Nioro Dirib. Serigne Mbaye, lan moo tax nga paas, dagg say itte, bàyyi lépp, ñëw taxaw ci naaju tàng jër, 3 heures, ñaq bi di jaar fu nekk ngir rek siyaare Serigne Touba? Lan mooy sa yëg-yëg tey ci bis bi?
Yëg-yëg mooy kennal Serigne Touba rek, te xam ne Serigne Touba ñun dañu def si moom mënuñ koo fay, ndax lim daj nga am lii ñun mënuñ koo daj. Moom boole woon na naaj ak taw ak xiif ak mar yëpp, ñun nag xéwlu nañ ba suñu biir fees dell. Kon aw naaj waruñoo mën a tere rang fii ngir kennal Serigne Touba, xam ne mooy Sénégal. Bu ñuy Sénégal, Serigne Touba tax. Tey bu ñu amee indépendance, dañu def lu nekk Serigne Touba tax. Lépp fomm na lu dul màggal Touba.
Sëñ Mbaye, ndax yaa ngi doon xaar bis bi mel nii ak liñ doon wax mbas mi fi nekk, ak ndax xaaroon nga ni maanaam taalibe yi, jullit yi danañ wuy seeni bis bi?
Xaar nañ ko, ndax xam nañ ne murid amul dellu ginnaaw. Même bu ñu doon ñëw dee, dañuy ñëw, ndax jar na ko. Xaaroon nañ lu weesu lii. Xam nañ ne màggalu Serigne Touba bis bi ñu ko wootee, même bu doon ñëw dee, ñëpp dinañ ñëw dee.
Naaj bi tàng na wala tàngul?
Naaj bi tàngul. Ñun yëguñ ko, dañuy ñàkk waaye yëguñ.
Mooy suñ jéggi si.
Mooy suñu jéggi si.
Jërëjëf Serigne Mbaye. Kon ñoo ko déggandoo, dégg ngeen Serigne Mbaye jóge ba Nioro Dirib, moom ndeysaan mi ngi ci naaj bi, waaye nee na daal kenn Serigne Touba rek jaral na ko sax tey bu ci bakkanam doon des da ciy des, waaye wax dëgg Yàlla daal lu mu laaj ci coono rek tey ji jaral na ko ko. Kon xam naa damay tourner rek sama ndijoor tamit, jàkkaarloog mbokki tout tànk yi, ndax kenn ku nekk xam na ni bu ñu naan suñuy wax ëllëgu réew tey, ndaw ñi ñoo tax, tout tànk yi, ndax yaakaar naa ni tey ndaw ñi ñooy avenir réew mi. Tey bu ma gisee tout tànk boo xam ni moom itam naaj wi da koo li naaj wi tàng tàng lépp jaral na ko mu taxaw fi, moom itam li mag ñi bëgg mu bëgg ko, suñu xel day dal, ndax kat ndaw yi tey ñooy doon mag yi ëllëg. Kon sëñ bi, yow noo tudd?
Moustapha.
Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag mooy doomi Serigne Touba ji nga xam ni moo ko njëkk a wutu. Kon nag lii du hasard. Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, fan nga dëkk?
Kon maa ngi dëkk Touba.
Touba nga dëkk. Fan ci Touba?
Kat ba kii nii Moussa bi.
Lan moo waral tey nga jug ci naaju tàng wi?
Sëñ bi jar na ko.
Jaral na la ko.
Waaw.
Naaju tàng na wala tàngut?
Tàng na kay, waaye Sëñ Touba jar na ko.
Serigne Touba jaral na la ko. Lan ngay wax mbokki taalibe yi nga xam ne nag ñoo wuyu si ci bis bi, ci màggal gi?
Ñu leen sant kay.
Jërëjëf. Kon ñoo ko gisandoo, ndax boo nee mag rek ne gone, ndax àdduna ci loolu la tënku, ndax ndawi tey ñooy doon mag yi ëllëg. Kon Serigne Touba ni mu jarale mag ñi, noonu la jarale ndaw ñi. Kon wax dëgg Yàlla, tey mbooloo mi boo ko gisee, gis rang bi ak naaj bu tàng bi, nga xam ne Serigne Touba liggéeyal na boromam, waaye boromam fay na ko. Kon danga may topp ñu avancé ba ci kanam, waxtaan ak yeneen mbokki taalibe incha Allah. Serigne Touba rek siyaar nañ bu baax de. Naaj bu tàng na, waaye Serigne Touba jar na ko. Serigne Touba jar na ko de. Siyaar nañ leen mbokk baax. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw, sant la maam daam moo war ko am jom. Waaw, jërëjëf Serigne Touba. Naaju tàng na murid, waaye Baye Fall jar na ko de. Jar na ko, jar na ko, jar na ko. Barki Serigne Touba. Waaw, murid ku baax. Waaw, murid jaar baax rek murid. Salaamaaleykum Baye, ñu ngi siyaar baax a baax.
Site bi di Ali Imran TV tey moo ñëwoon ànd ak mbokki internet am di def direct fii nga xam ne mooy jumaay Seexul Xaddim gi. Ñu bëggoon a wax rek ak yow tuuti rek. Baye, Baye, naka nga tudd?
Man Gora Sarr laa tudd.
Ah?
Waaw. Gora Sarr, waaw.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk Thilmakha Mbakol.
Ah?
Maa ngi dëkk Dakar.
Ah, Dakar nga jógee. Gora, lan moo waral nga bàyyi itte yëpp ngir ñëw wuy si woote Serigne Touba bi, taxaw ci naaju tàng bi ngir siyaare Serigne Bamba?
Xanaa di am mbégte rek, di sant Yàlla ak yonante bi Serigne Touba moom mi ngi tax ñu koy def. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bari, ñu ngi sant ñëpp, ndax Serigne Touba kenn du moom. Liggéey na lu kenn deful, def na lu kenn deful. Kon bisam bi su jotee rek, ñun lu di ku di taalibe rek war ngaa bàyyi sa yitte, dox, bàyyi sa yitte yëpp, ñëw ci bisam bi sant la ko suñu borom bi.
Sëñ Gora, maanaam naka nga gisee bi nga ñëwee fekk mbooloo mi mel nii, malgré mbas mi ñu doon wax ak coronavirus beeg lépp, nga ñëw tey Touba mel nii, nit ñi taxaw ci rang bi takk seeni masque, naka nga gisee loolu?
Ni ma ko gisee daal mooy sant suñu borom bi, di ko doolee sant, di sant Serigne Touba mu ni tax nii jëf. Kon lii xañ na Yàllaa ko fi tey, waaye nin fi taxawee nii, Yàlla na nekk suñu taxawaayu àllaaxira ak àdduna. Yàlla faj suñu aajo yi, defal ko mboolem jullit ak mboolem taalibe. Maanaam màggal gi ni ma ko gisee nii mooy màggal bisu Serigne Touba. Lépp lu fi waay sàkku ci lu baax, bi dee lu baax di nga jot. Lu fi lenn nit bëgg tamit, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci kàttanu suñu borom. Yàlla na Yàlla jële fi mbas mi ban teewaat fi ay déwéni déwén. Serigne Touba lu ko waay liggéey rek da nga koy gis.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gora, suñu xol sedd na. Kon Ibrahima, ni nga ko gisee rek, gaa yaa ngi nii taxaw ci naaj wi, li muy tàng tàng, gis nga leen, kenn yàkkamtiwul, kenn deful dara, ndax sëñ Touba moo nekk seen xol. Sëñ Touba nag, ku mu nekk sa xol, defe naa ne doo yëg coono. Kon dañuy dem rek, incha Allah, continuer. Waaw, ba tey kon, yéen ñi nga xam ne yéenay topp seen site internet bi di Ali Imran TV, ñu ngi continuer rek ànd ak yéen di daje gan ñi nga xamante ni si tey ñoo bàyyi ko fenn fu nekk ci àdduna bi, bàyyi ko fenn fu nekk ci réew mi ngir fekke si bis bi nga xam ni sëñ Touba moo ko woote ne kaay leen ngeen sant le ma Yàlla. Kon maa ngi taxaw ak sama jëwriñ ju baax ji. Jëwriñ, noo tudd?
Man Pape Tall laa tudd.
Pape Tall nga tudd. Pape Tall, foo jógee?
Maa ngi jógee ba Ndakaaru.
Ba Ndakaaru. Lan moo waral sa teewaay tey ci bis bi?
Waaw, ñëw rek sant la suñ borom, sëñ Touba, bisam bi rek. Waaw, bis bu sell bi, wax dëgg Yàlla, Touba moom yokkute rek, yokkute rek. Defoon na ko daaw, fekk ko ren, day ñëw rek baaxantal quoi. Waaw, chaque année yokkute rek.
Sëñ Pape, naka nga gisee maanaam màggal gi ñuy def ci contexte coronavirus bi ñu doon wax, ñu bari xaaroon ni taalibe yi duñ ñëw, julli ñi duñ ñëw, malgré loolu lépp booy xool tey la mbooloo mi ëpp. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Waaw, bon, loolu ñàkk xalaat, ñi ko wax dañoo xamul rek sëñ Touba, mbiru sëñ Touba amul tànk gannaaw, tànk kanam rek. Waaw, joxe yokk rek, heure bu ñëwee day yokk rek. Doona màggal daaw gi, bu ren bee dàq, bu daaw bee dàq mukk, bu ren bi rek mooy dàq ga. Toujours yokkute rek. Bu jaree ñu jaay suñu bakkan sax, ñun dañuy jaay suñu bakkan. Ñun sëñ Touba jaral nañu lu ne.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Pape, bég nañ bu baax a baax. Kon yaa dégg ndeysaan ni mu ko waxee, bu jaree ñu jaay suñu bakkan sax dañ koy jaay. Kon damay ànd ak sama continuer ak yéen rek ba léegi, ànd ak sama mbokkum taalibe mi, sama xarit mi. Sëñ bi, naka nga tudd?
Sëñ Touba lan ma tuddee, Xaadim Tall.
Laa ilaaha illallah. Di wër sëñ Touba, dajeeg sëñ Touba, lii moom sens la niñ koy waxee. Xaadim Tall, fan nga jógee?
Kaolack.
Kaolack. Naka waa Kaolack?
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Sëñ Xaadim, naka ngeen gisee bis bi tey ak lan moo waral tey ngeen bàyyi seen ite yëpp ñëw wuy si woote sëñ Touba bi?
Waaw, sëñ Touba dafa am loo xam ne ku koy topp loolu nga ko toppee, maanaam doo joxe sa dara di ko wacc. Sëñ Touba joxe sa bopp la tudd. Mënoo joxe sa bopp nag di am calcul. Murit du calcul. Loolu mooy doole murit. Du calcul, amuñ choix. Ñun sëñ bi rek la. Bu wootee rek dañuy wuy ji. Xooluñu nekk suñ gannaaw. Loolu aw tur lu ñu teg suñ gannaaw la rek. Coronavirus tur la. Sëñ Touba tamit mbindeef la, kay mbindeef la, muy mbindeef. Ñun ci mbindeef rek lañ jëm. Xooluñ ci gannaaw.
Ndeysaan, sëñ Xaadim, naka nga gisee maanaam bis bi, bi nga ñëwee gis ni mbooloo mi wuy see, tey la nag yi rey, mën naa ne tey la ëpp, tey la gileem yi ëpp, tey la lépp ëpp, ak contexte bi nga xam ne dañu naan nit ñi amuñu xaalis, malgré loolu lépp tey boo xoolee kenn ku nekk li mu doon def, def na lu ko ëpp. Loolu yow ban gis-gis nga ci am ak ban jàngat nga ciy def?
Waaw, li ma ci gis daal mooy mbooloo mi ni muy yokkee noonu la sëñ Touba di yokk. Heure boo xëyee nit ñi dañuy yokk. Population Sénégal lu mu doonoon ay 8 millions, ñu dem ba 15 millions. Sëñ Touba loolu rek la.
Waaye jërëjëf sëñ Xaadim.
Loolu rek la.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay gërëm di la sant. Ali Imran TV, ba abonné nga?
Doom Sëriñ Saliou Mbacké, tudd suñu doom Maam Jaara Bousso. Jeex tàkk sëñ Touba.
Ndeysaan.
Weeru koor ñu tuddee ñu Xaadim Rasul, ñu nekk taalibe sëñ Touba.
Ali Imran TV, ba abonné nga?
Ok, abonné gu ma, mais dinaa abonné.
Waaw, na nga abonné.
Waaw, nag ñu.
Waaw. Waaw, baax na, jërëjëf. Jërëjëf sëñ Xaadim. Ndeysaan.
Ñëw ndax jëmmi Sëriñ Touba, Yàlla na sëñ Touba fay.
Jërëjëf.
Sëñ Touba kenn du ko xeexal, kenn du ko xulool. Mooy xeexal boppam, mooy xulool boppam. Yàlla na Yàlla def lépp tawfeex, ñu bokk lépp. Yàlla def màggalu jàmm, ñu nettali. Yàlla nag jaare fi Tawat wi ñuy jàmbat, yàlla na fi jaare dem.
Amin, amin.
Yàlla na fi jaare dem, parce que wax dëgg Yàlla tiital na nit ñi, mais dara nit moom na nga dëggu rek, nekk si li nga nekk. Sëñ Tuubaa lam nekkoon moo gënoon a métti te mës sa xalaat tàgg naawam, Yàlla rek la doon liggéeyal. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Xaadim, bég nañ lool. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Kon ñoo ko gisandoo, mbokk yi, yéen a ko gisandoo seen bopp. Ñu nekkoon en direct fii ci buntu jumaa ji, ngeen gis mbokki taalibe yi ñëpp ñëw ngir siyaare Serigne Touba. Kon dañ leen di jox dig daje rek ba ci kanam ci yeneen plateau, yeneen émission. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.